Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la mardi 26 août 2025, ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Pakistan moom danañ évacuer, rawale 150 000 personnes yoo xamante si ni dañoo njort ne côté yañ nekkee di Trois Rivières yooyu ñu nekkee, ñoo jàpp ne nga xamante seen foofu ay terre agricole fu ñuy bayee la. Ñoo jàpp ne ay inondation mën na fa am. Moo tax ñu gaaw rawale ñooñu nga xamante si jàpp nañ bu fay inondation amee dana leen laal. Ndax gis ngeen ñoom ak ci yenn côté yi, rawatina ci côté nord bi ak lenn ci l'ouest bi, ay taw yu méttee métti ci semaine yii di mujj dafa am ba laalaale sax taw yooyu bariwaale na côté bi ñu seq ak yenn noonu, maanaam côté foofa ca Inde, maanaam foofa ca Inde ak Pakistan yëpp xaw na leen laal ci yenn côté yi, taw yu métti ba inondation. Léegi nag fi mu toll nii waa Inde ñoom taw yu bari yooyu tax na seen barrage yooyu ñu defoon pour ndox yeeg yooyu daa dem ba fees. Léegi nag bu feesee, ñoom fan yi dañoo wax ne léegi ndox moomu danañ ko wàññi, dañ ko fa jëlee. Sa njort nañ ne ko Inde defee te bu ko fa jëlee, bu ko wàññee foofu wala bu jëlee ko fa ci barrage am yooyu, dana dem foofa ca Pakistan, te bu fa demee kii yu bari dana fa indi ay inondation ci yenn côté yi. Ndax Inde noonu la ñuy def seen barrage yooyu ñu def pour ndox mi di ci mën a def la ñu bëgg ñoom. Bu su demee taw yu bu bëree ba fees dell nag moom ba nar indi jafe-jafe, ñoom dañu koy wàññi, dañ fay jëlee ndox mi. Ba tey ñoom waa Pakistan boobu ñoom ñoo ngay demandé waa Qatar pour ñu reporter seen expédition yi nga xamante si ni moom lañ doon def ci gaz bi, nañu ko reporter. Li ko waral nag mooy nee nañ faible demande bi, ñi koy soxla gaz bi léegi dafa néew. Moo tax fi mu toll nii nag ñu bëgg koo reporter noonu. Xëy na nag defaguñ ko, waaye nee nañ loolu lañ bëgg daal. Pakistan dafa bëgg reporter ci 5 at yi ñëw seen gaz naturel liquéfié yi nga xamante si ni foofu ca Qatar lay bàyyi ko di ñëw foofu ci seenu réew. Ndax fi mu toll nii foofu ci biir Pakistan demande bi na mu tolloon dafa wàññi ko fi mu toll nii. Ba noppi li ngay fay pour boo ko dee importer dafa gën a yokk ci jamono yi. Kon nag moo tax ñu bëgg lool. Ba nee nañ sax am na ñu wax ne am na ci ay responsable du gouvernement pakistanais ñoo xamante si ni ci semaine bi dañ dem foofu ci Qatar pour waxtaan ci mbir moom. Su ko defee buñ ko reporté yóbbu ko après 2031. Ci jamono yi ñu toll nag moom, bu dee waa Pakistan, neuf cargaisons gaz par mois moom la ñuy jëlee foofu ca Qatar. Ministre du pétrole bu Pakistan bi nag moom dafa nangutu commentaire immédiatement ci décision boobu. Léegi nag xëy na li waral loolu, li waral maanaam ñi koy soxla foofa, ñi soxla gaz beeg yooyu foofa ca Pakistan te xaw a wàññeeku tuuti, mooy changement boo xamante si dafa am foofa ca Pakistan. Ndax gis ngeen fan yi ay at rek ci ginnaaw rek gisoon ngeen ñoom dañoo amoon pénurie gaz. Léegi nag fi mu toll nii nag demande d'électricité bi fi mu toll nii moo wàññeeku bu baax, ndax gouvernement ba Pakistan bi ñoom waa FMI bu Fonds monétaire international dañ leen a contrainte woon pour ñu yokk prix énergie yi. Su ko defee buñ ko yokkee dana tax ñoom ñu man leen a lebal xaalis. Su ko defee ñu daal di mën a ñoom nga xamante ne ñu ngi doon tenté réduire dette, seen dette service public yi.
Ak yooyu daal, maanaam loolu leen FMI waxoon pour ñu yokk prix yi. Bu ñu yokkee prix yi nag, courant bi léegi nag moo tax fi ñu toll nii, ginnaaw prix yi yokk na, ñi daan soxla courant dañ ci daan soxla dañ koy wàññi. Loolu moo indi nag consommation bi ci wàllu courant bi daal di xaw a wàññiku. Taliban ya nekk foofa ca Pakistan, ñoom ña ngay weddi wax ne ñoom amul nekk. Xam nga dafa am ñu doon wax naan ñu ngi foofu ca biir Afghanistan. Léegi nag taliban yi nekk foofu ca Pakistan, mbir yooyu wax nañ amul seen yenn élément wala ay kilifa yu bokk ci taliban yu Pakistan yi yoo xamante si ni ña nga ca biir Afghanistan. Wax nañ ci yeneen ak yeneen bay wax naan ñoom fi ñu toll nii suuf si nekk foofu yooyu ñu am foofu ca Pakistan rek doy na leen lu ñu doyee suufu waa Afghanistan. Mel noonu ñoo ngi koy wax. Waa Australie moom, seen premier ministre bi dafa génn wax ne ñoom di tuumal waa Iran, wax ne dañoo def ay ñaari attaques yoo xamante si ni antisémite la, yoo xamante si ni dañ ko def foofa ci seenu réew. Attaques yu fa am yoo xamante si ni daal ñoom ci nañu moom ni mu waxee waa Iran la ko tuumal. Moo tax mu daal di wax ne ñoom loolu moo tax fi ñu toll nii ñoom waa Australie dañoo décider seen ambassade bu nekkoon foofu ca Tehran dañuy dakkal ab liggéeyam, jëlee fa mboolem seen diplomate ya fa nekk, yóbbu leen ci beneen réew. Boo xam ne sax ambassadeur Iran ba nekk foofu ci seen réew tamit danañ ko fa dàqe, danañ ko fa jëlee. Wax na tamit Thawri bu Iran bi, les gardiens de la révolution bu Iran bi, dañ leen jël boole leen ci organisation terroriste. Loolu la premier ministre bu Australie bi daal di xamle. Bi waxee loolu tamit, waa Iran, porte-parole ministère des affaires étrangères bu Iran bi weddi na tuuma yooyu nga xamante si ni moom lañ teg ci seen kaw. Weddi nañ tuuma yi, daal di wax ne dañ jël mboolem mesures yi ñu war a jël, dañ ko ci jël ci mbir moom. Donald Trump moom ma ngi menacé si, ma ngi tëkk sin, waaye wax ne bu ñu moytu dana leen imposer ay droit de douane yoo xamante si ni dana dem ba 200 %, 200 % ou quelque chose comme ça. Loolu la déclaré ci kanamu journaliste yi. Ci biir ay waxam sax moom ma ngay wax naan mën naa détruire Chine, moom Trump, waaye nee na du ko def. Yi li waral yooyu yëpp nag mu di ko wax mooy décision boobu nga xamante si ni Chine da koo jël en avril, après rek wax ne day restreindre l'exportation des matières rares yi nga xamante si ni moom mooy essentiel pour fabrication des produits comme lu ci mel ne smartphone yi ak puces yi ak ba ci sax véhicule électrique yi, même système défense yi nga xamante si ni yooyu yëpp dafa nekk lu am solo pour waa États-Unis. Te boo dee xool yooyu, Chine mooy contrôle actuellement 90 % ci approvisionnement mondial bi. Loolu nag moo indi, moo tax waa États-Unis ak seeni alliés nekk ci pression te position difficile bi nga xamante si ni moo lañ nekk ci mbir moom ak mesures yooyu nga xamante si ni Chine da koo jël. Ñoom nag guerre bi, ñoom guerre commerciale bi ñoom ñoo ko commencé woon, kon lu leen ci fekk kay nañ xam ne ñoom la. Waaye Trump moom seen guerre commerciale bi Chine moom daanaka day sóob rek, moom mooy jëli décision, moom moo ciy génnaat, moom mooy tegi sanction, bu gars yi riposté mu génnaat ci. Bu dee nangam gars yi duñ daw, Chinois yi ñoom duñ daw, dañuy gën a avancé. Leen tegee sanction ñu riposté, moom mooy xëy xëy génnaat ci, daal di wax ne loolu bàyyi naa ko, Ginnaaw bi ma waxtaanee ak ñoom, wala mu ne sax balaa yàgg dina dajeek président Chine bi nangam nangam, te wax ne da ci génnaat. Ndax ñoom politique biñ bëgg a doxal dafa xewi, dafa xewi. Boo ko fi bëggee doxal moom, gars yi dañ leen fi wax, dañ naan leen fi ñukk dem seeti ñeneen. Surtout yow loo xamante si ni nekkul ne yow dong yaa ko am, ñu baree ko am. Moom Trump sax ma ngay wax ne bëgg naa dajeek président Corée du Nord bi ci année bi. Loolu la wax ne bëgg naa amal ak ñoom ay waxtaan commercial, discussion commerciale ak yooyu. Ak waa Corée du Sud tamit wax na ne bëgg naa amal ay waxtaan ak waa Corée du Sud di jëm ci waxtaan yoo xam ne ci lu jëm ci wàllum commerce lay aju. Ci la waxee ne nag moom bëgg naa dajeek président Corée du Nord bi. Mel na nag waa Corée du Nord ñoom xëy na nanguwu ñoo faale sax américain yi nga xamante si ni tout maam nangu daa ko duñ ci commentaire, ndax Trump bi mu ñëwaatee ak léegi wax na fi ay yoon yoon, def na fi ay déclaration yu bari di wax ne moom fi mu toll nii bëgg naa dundalaat diplomatie direct bi nga xamante si ni moom si jamonoy premier mandat ba defoon na ko ak seen diggante ak waa Corée du Nord, nga xamante si ni diplomatie boobu ak malgré que defoon na ko, waaye indiwut benn accord boo xamante si ni moom mooy tax Corée du Nord daal di arrêté seen programme nucléaire bi comme ni ko États-Unis bëggee. Boobaak léegi bu ñëwaatee léegi rek day wax naan bëgg naa dajeek moom, waaye xëy na ñee moom seeni commentaire ci mbir moom bëriwu ci. Mbiri Russie ak Ukraine, chancelier bu Allemagne bi moom ma ngay tuumal waa Russie, wax ne ñoom dañuy jéem a yàq ak di jéem a guddal waxta effort yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour jàmm am foofu ca Ukraine. Ba ci sax waxtaan yi nga xamante si ni bëgg nañ mu am mooy ñaari président yi, Poutine ak Zelensky, bu ñu waxtaan ñoom waa Russie ñoom dañ koy jéem a yàq ba loolu du am. Loolu lu mel loolu mi ngi ko wax ci jamono yi nga xamante si ni mi ngi doon amal conférence de presse ak premier ministre bu Canada bi foofa ca Berlin talaata ji. Ndax nee na Poutine fi ñu toll nii moom mooy teg ay conditions pour réunion boobu am, te conditions yi muy teg loolu mënuñu ko nangu. Président américain bi moom ma ngay mettre en garde contre les conséquences, moom Trump, bu fekkee Poutine rencontré wut président Ukraine bi Zelensky. Waaye nee na daal fi mu toll nii li leer moom mooy li nga xamante si ni daal moo am mooy leerut ba xam Poutine ak Zelensky danañ daje. Nee na mën naa am ñu daje, mën naa am duñ daje. Loolu la wax après, loolu la mujjee wax après bi nga xamante si semaine bi passé dajaloon na ay dirigeants européens ak Zelensky pour ñu amal ay waxtaan. Naka loolu tamit jokkoo woon ak Poutine téléphone pour rek fexe naka lay def ba waxtaan direct am digganteem ak président Ukraine bi. Bu ko defee bu waxtaan ñoom ñaar kese, bu ñu waxtaanee ba noppi, ëllëg bu ñu waxtaanaat Trump soog koo fekk. Démb nag avant muy wax loolu sax, avant muy wax lii, dafa njëkkoon a wax moom Trump daal di wax ne Poutine fi mu toll nii day sikki sàkk ci lu jëm ci dajeek Zelensky. Nee na loolu Poutine fi mu toll nii da ci am ay doute, ndax nee na Poutine bëggul Zelensky. Xaw ma bëggul Zelensky la bëgg a wax, xaw ma bëggut a dajeek moom. Ñu li mu ko waxee moo leerul ci man bokk, waa xamul bëggul daje bi am la bëgg a wax wala bëggul jëmmi Zelensky. Après nag mu daal wax na moom dana ko continuer di waxtaan ak président Russie bi ci li jëm ci effort yooyu nga xamante si ni ñoom ñoo ngi koy def pour jeexal guerre bi. Ci biir ay waxam tamit moom Trump wax na ne Maanaam ay lu jëm ci ay garantie sécurité, ñoom yan la ñu jox Ukraine? Nee na loolu waxaguñ ko, waxaguñ ne lii ak lii mooy nekk garantie sécurité yi. Nee na nag rôle principal bi ci garantie sécurité yi, nee na waa Europe ñoom ñoo koy yor. Bu dee ñoom waa États-Unis nag moom, daanaka de rôle bi ñu ci yor mooy di leen jàppale rek. Moo tax Ukraine mi taxawagul ci lu wóor, ndax nee na ni mu ko waxee mooy ñoom discuter guñ ci détails yi de garantie sécurité, waaye nag nee na Europe ñoom ñooy may Ukraine ay garantie sécurité yu mag. Te nee na sax loolu Europe moom moo ko war a def, ndax fi mu toll nii waa Europe ñoo gën a jege Ukraine. Ñun nag danañ ci bokk pour jàppale leen, maanaam pour di leen jàppale rek, waaye kon nekkul ne ñoom ñoo ko war a maye garantie sécurité yi. Naa de président Ukraine bi moom moo gën a nekk ci jafe-jafe moom, ndax maa ngi gis am ñu mel ne luy wax loolu, wax nan dafa am foofu ci Ukraine. Ñuy wax président Ukraine bi wax na ko bis bu nangoo bàyyi suuf su bokk ci Ukraine, bàyyee bu ko nangoo bàyyee ak Russie, danañ ko rey. Ñu ngi koy menacé de mort daal. Am na ñuy wax loolu, am na ñuy wax lu mel noonu, wax ne am na ñu koy menacé. Nga xam ne moom xam na ne tamit ndax fi mu toll du xam fan la war a taxawee rek, ndax bis bu continuer xeex bi nii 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 rek, sa nangu bàyyi territoire Russie, xeex bi mën naa bañ a gaaw a jeex, mën naa bañ a gaaw a jeex. Ba noppi tamit bis bu jékki-jékkee ne day bàyyi territoire Ukraine, am lu mu ci nangoo bàyyi, dana am ñoo xamante si ni du ci kontaan, danañ dal ci kawam. Ba gis ngeen, dégg naa sax ay lu mel ne lu koy menacé de mort ak yooyu, xam nga yëpp ay jafe-jafe la. Ministre des affaires étrangères Slovaquie moom ma nga woo waa Ukraine pour ñu wattandiku def ay frappe ci tiwoy Drogba bi. Même waa Hongrie sax ña ngay wax ne bis bu waa Ukraine dóoree frappe yu bépp frappe bu def rek foofu ci kii tiwoy Drogba boobu nga xam ne si moo yóbbu gaz bi, lépp luñ ci def rek day mel ne ñoom dañ leen a tooñ, ñoom waa Hongrie, Ukraine da leen a tooñ foofu lu ci Ukraine def rek. Israël moom ñaawteef yooyu muy continuer di def rek, nga xamante ni ci mujj frappe yu métti yooyu muy def ba ay journaliste yu bari daal ci faatu bare bari ci àdduna bi nag, moom ñoo ngi koy ñaawlu. Moom gis naa ko nag, ñoom lee ña ngi ko ci wax rek def di fen seeni fen, ñoom waa Israël, nga xam ne sax liñ ci wax bokkul, moom bokkul. Bi mbir mi soo commencé lañ doon wax ak doxalee tuuti, ak bi mu demee ay quelques waxtu liñ ci wax xaw na am différence, waaye ñoom seeni mbir a ngoog. Foofa ca côté Ramallah bi, force Israël yi foofu ci Ramallah ak Biira, force Israël yi blessé nañ fa 24 personnes ci waa Palestine yi yoo xamante si ay bal lañ leen dóor. Dugg nañ fa def fa la leen neex ci côté yooyu, après ñu daal di génnaat jóge foofu. Porte-parole ministère des affaires étrangères Qatar bi moom ma ngay wax ne amul benn réponse officielle bu bàyyi ko ci Israël, moo xam nangu seen proposition bi wala bañ ko, wala sax ñu jëm leen a proposé leneen. Maanaam Israël tontuwu leen rek ci gàttal.
بأن قوات الاحتلال تمنع.
Israël dara waxu ci dara. Chancelier bu Allemagne moom wax na ne ñoom ñi nga xamante si ni fi mu toll nii dañoo am initiative reconnaître état Palestine. Nee nañu chancelier bu Allemagne bi nee na ñoom fi mu toll nii bokkugun ci mbir moom, ci ñi nga xamante si ni dañuy reconnaître état Palestine. Waa Allemagne, waa Espagne bokk, seen ministre des affaires étrangères bi muy commentaire ci message su ambassadeur Union européenne yooyu. Dafa wax ne fi mu toll nii, bu fekkee ñun jëluñu ay mesures correctives yoo xamante ne ñoo koy jël ci xiif gi nga xamante ne moo am foofu ca Gaza, bu fekkee jëluñu ko léegi, Kon kañ lañ koy def? Buñ ko deful léegi, kon kañ lañ koy def? Lu mat fi ñu toll nii 206 ci ay ambassadeur ak ay responsable, ancien responsable yu bokkoon ci Union européenne, yoo xamante ni li ñu bëgg ci Union européenne mooy mu jël ay mesures yoo xamante ni yu doog lay doon contre Israël.